Loolu benn outil la war a doon pour mun a jëm ci beneen niveau. Waaye bu demee ba jot ci loolu, beneen combat mooy démarrer, mooy bi ñu door nii. Te combat boobu nag dafa am lu ci am solo, mooy faw rek ñu am majorité bu dëgër dëgër assemblée pour que loi bu ñu bëgg a wote ñu voté ko. Waaye li ñu bëgg a dugal ci budget bi, jëmale ci mbay mi, jëmale ci càmm ji, jëmale ci financement yi. Yéen sax Bambey, defe naa ñun dañ def benn erreur de casting, ndax ñaar ñi yor financement yépp, maa ngi doog a rendre compte nag ne ndeke waa Bambey lañu. Damay bañ bàyyi ma ci woon xel nag, waaye il faut ñu corriger ko, ndax damay bañ ñu jël mbir mi féetale ko Bambey kese, fàtte ñu ci des. Ndax Alioune Dione moo yor microfinance. Microfinance, financement yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moo jëm ci jeunes yi ak ci jigéen ñi ak ci baykat yi ak ñoom sàmmkat yi ak ñoom seen. Loolu Alioune Dione mi moo ko yor. Waaye ñu jëlaat DER, nga xam ne mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide, daal koy teg ci loxo Aïda Mbodj. Affaire boobu nag, il faut ma surveiller particulièrement, ndax Bambey defuñu ko affaire bukki, mooy jël mbir yëpp andi ko fii, donte nag yéene naa lu ëpp loolu waa Bambey. Waaye pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg, programme bi leer na. Ñoom dañ ne woon gars yi amuñu programme, gars yi amuñu programme. Ñeneen programme bi moom la ñu présenté mars 2024. Waaye diggante bi ngay falu ak nooy def ba programme bi nga opérationnaliser ko, mën na am tuuti temps. Temps yi la ñu ñëw taxaw Diamniadio présenté programme bi. Boobu ba léegi wax ji jeex na, amatuñu argument. Benn argument la ñu am, nee nañ programme bi dafa xaw a niroog PSE. Programme bi, PSE dafa jaar nii, programme bi jaar nële. Ndax bu PSE baaxoon, kenn du leen dàq fi ñu jóge. Mais pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg, ne ñun suñu priorité, wax dëgg Yàlla, mooy fexe ba li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi ñu tabax ko. Balaa nga naan naam ne fa, mën nga tabax ay gratte-ciel, tabax ay autoroute, waaye su dee mbay mi doxul, càmm gi doxul, napp gi doxul, amoo industrie, réew moomu toogul ci dara. Foofu la ñu wuteeg ñoom. Kon pour ñu mën a def loolu yëpp, jël budget bi orienté ko fi ñu bëgg mu dem, faaw rek ñu téye assemblée, téye bu dëgër. Loolu mooy solo su élection yi ñu jëm. Léegi nag am na ñu fi jëlee fan yële, yàggul de, 6 mois lañ fi jëlee, yàggul. Mais li xel mënul nangu mooy est-ce que sénégalais yi nañ voteel koo xam ne moom ci boppam du voteel boppam? Yow yaa nga Maroc, pour nga voter il faut nga ñëw voter Mermoz, waaye sa fit mayu la nga ñëw dëkk ci kër gi ci réew mi ba pare ne yow yaay tête de liste. Est-ce que sénégalais yi mën nañu voter koo xam ne moom ci boppam du voter boppam? Kon yéen waa jeunesse de Bambey, lañ leen wax ne dinañ ko def ci réew mi, dañ ko def ba mat sëkk. Waaye lenn rek laa leen di demandé: àdduna kenn du ko tabax ci benn fan. Ab kër gu dëgër kenn du ko tabax ci benn fan. Waaye li am solo mooy bés bu ne maçon bi na teg ay briques, bu briques yi eggee benn niveau mu def chaînage, bu toogee tuuti kuule, noonu noonu ba su defee nangami weer ñu ne kër gaa ngi nii. Ñun nag dañ leen wax vision 2050. Ñoom ci seen mën a essayer wëlbati xelu nit ñi, dañ ñëw ne ndaw ñi, Diomaye nee na na ngeen toog di muñ ba 2050 pour résultat am. Waxuñu leen loolu de. Ren jii di ngeen gis ay résultats, déwén di ngeen ko gis, déwén jéeg di ngeen ko gis, ba 5 at yi jeex ñu tegaat ci yeneen 5, tegaat ci yeneen 5. Mooy li ngeen wax ni 50 ans minimum de règne de Pastef Loolu la ñu wax ñun, mais waxuñu da ngeen toog di xaar ba 2000. Kon li ci des mooy waxtaan bu mag a mag bi nag. La ñu war a waxtaan ci phosphate bi nekk fii, war ko waxtaan ci mbay mi, war ko waxtaan ci ndox mi ñi di jàmbat, war ko waxtaan ci càmm ji, war ko waxtaan ci université bi, war ko waxtaan ci hôpital bi, war ko waxtaan ci école yi, war ko waxtaan ci yoon yi, war ko waxtaan ci éclairage bi. Loolu lépp nag, xam ngeen pôle bu ne par pôle la ñuy liggéey. Pôle bii mooy pôle centre, di pôle du ma ne peut-être pôle bi ëpp solo ci pôle yi, ndax moo gën a am doole ci wàllu population. Mu boole région de Diourbel bi nga xam ne Touba Mbacké ca la nekk ak la fa nekk ci population, ak région de Louga. Pôle boobu nag, waxtaan gu mag giñ ci war a am suba ci conférence ba ñuy def fële ci Mbacké, dama xam ni Aïda Mbodj ak monsieur le ministre ak candidat yi dinañ ci jàpp ba yéen ñëpp ngeen mën a déplacer wu dans de bonnes conditions. Ndax li Bambey génne tey, Diourbel génne ko tey, bu demee fekk Mbacké ak Touba, jàpp naa ni ba léegi ñu ngi naan diwa gañe, diwa gañe, diwa gañe, waaye jàpp naa ni bu loolu dajee dinañu gis meeting boo xam ne kenn musul gis meeting bu dajale loolu ci àdduna. Buñ fa dajee nag, nañu toog waxtaan, parce que loolu mooy Pastef. Xam nga bu woykat bi naan ndax mujaddid la, wax ko ci wàllu diine, man duma mujaddid ci wàllu diine, loolu bàyyi nañ ko borom xam-xam yi. Waaye ñun suñuy nekk mujaddid ci wàllu politique la, mooy fekk fi politique bu bon bu ñu xamoon, politique bu sàcc alalu réew mi, di wër di jënd ay électeurs, politique bu jaay intérêt réew mi waa bitim réew, politique bu juum ci priorité réew mi, ñu ñëw faxas loolu yépp, andi politique bu bees. Loolu mooy mujaddid. Kon bu ñu dajee foofu, lu mbooloo mi bëri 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 bëri, dem bëgg buñ fa jógee kenn ku ne xam ni ci 5 at yii lii la ñu bëgg a def ci pôle centre, ci 10 at yii lii lañ ciy def, ci 50 at yi lii lañ ciy def. Buñ ci jógee, xam ngeen lu ciy des? Jublu ci liggéey bi, jublu ci liggéey bi, parce que réew liggéey moo koy defar. Toog muy dox amul fenn ci àdduna. Réew liggéey moo koy defar, te liggéey bi nag ñi ko war a yéen dëgg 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 mooy ñi Yàlla jox kattan, jox leen xel, waaye jox leen ambition, parce que kenn ku ne ci ñoom bëgg na tekki. Ñooñu mooy ñan? Mooy yéen ndaw ñi. Kon ñun ci liggéey lañ leen woo, te liggéey boobu ñun ñoo leen ciy jiitu. Liggéey bu ànd ak jub ak jubal ak jubbanti. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Ci benn.